Ca loolee ba tey la ñuy daal di desandi, ndax gis nañu Abdou Mbow moom moomee àddu jëm ca li nga xamante ne rek mooy immigration irrégulier bi, delluwaat di interpeller ki nga xamante ne rek mooy président Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre Ousmane Sonko, di leen xamalaat rek ni naïveté bi nga xamante ne sénégalais yi naïvoon nañ ko ba daal di leen di fal, am nañ désespoir bay utali géej gi. Waaye it ma ngay wax ni nañu xoolaat drame yi nga xamante ne mi ngi am ci Sénégal, ndax rey gi ak tukki gi fi ñu toll nii mel na ni tulleeg màlle. Moom moomee di Abdou Mbow mu daal di yëkkati kàddu yooyu, daal di ko jébbal ki nga xamante ne rek mooy notre premier ministre ak notre président Diomaye Diakhar Faye. Tonton Fall, Abdou Mbow.
Non, man damay am kersa.
Lii Day sax non, lii doo xam sax non.
Ah, daa peut-être daa joxe solution, nañ xoolaat jeunes yi dem.
Non, man damay am kersa.
Comme que jeunes yi ñoo leen fal.
Damay am kersa di dégg yenn mooy yenn noo yi ñu leen di tudd.
Ah.
Tey que li muy wax, ñun on a fait moins de 4 mois. Son mentor, son baron, son roi a fait combien d'années ici? Plus de 25 ans. Nguur Abdoulaye Wade gi. Ba 2010, ba 2000, ba 2008. Macky Sall la cee bokk. Nekk fi lu ne. Am ci lu ne. Moom mu ñëw nekkoon ci Macky Sall di ko liggéeyal, jóge ca Mbaye Sakh Diop, bàyyi Mbaye Sakh Diop, ànd ak Macky Sall.
Dëgg la.
Mu jóge fa, ñu yaat 12 ans ay réew mi. Muy tudd ma ab ñi mën naa tudd dee fii tey Sénégal.
Loolu la wax de.
Lii naa tudd ku dee ak ku dem ci géej gi.
Nee na dee yi dañoo
Ndax dama wax, est-ce que Abdou Mbow am na fitu tudd ku dee tey ak ku dem ci géej gi? Su ak ne am na ngor, moom war na tudd ku dem ci géej gi, war na tudd affaire ku dem ku gor. Bëkk dem lañu indi benn loi fii ni nañu wate criminaliser góor jigéen ñi, mu lànk. Démb la di. Boobu il était le premier vice président de l'Assemblée, mu lànk. Est-ce que moom homme bu ku référence am na référence, li ñuy wax référentiel? Est-ce que benn comportement de misérabilité ou wala d'opérateur am na ci Abdou Mbow? Ki nga la lettre là. Bi mu koy bind, dañu ah baal rek ma foox. Baal ma nax Sénégalais yi, waxat ak Sénégalais yi. Parce que moom il fait son rôle na quand même. Xam nga y a des oppositions yoo xam ni égoïste lañu. Pouvoir ko zone de confort bi mu nekk. Nekk ci te mérité wu ko. Ñëpp xam na ni Abdou Mbow warut a nekk député. Abdou Mbow mënut a am conseil municipal fii Thiès.
Dëgg la.
Mu ta jiite liste fii nooy ak doole ji mu am ci politique, tur bi mu am. Te musul jiite liste fii Thiès. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Local yaa ngi nii, dañ ma wax kan la Abdou Mbow musa jiite liste fii Thiès. Day toppee rek. Day waaw, maa la ko wax man. Ñun fii lépp la mu fekk man. Man fii la mu fekk. Kon tey moom bu toogee te am fitu jël biigam ak filam te et puis ordinateur bu muy bindee na xam ni ñoo ko moom. Na jël ay responsabilités. Maa ngi koy encouragé nag. Mu dem mu dugg bu baax, na xuus. Mais naa am fullay fayda. Sàcc gi ñu sàcc assemblée ñoom. Ah, falsifier la loi organique la. Règlement intérieur, la loi organique la ñu falsifié ko moom. Na Taxawu Sénégal yi ni man mi bokk naa ci ñu ko falsifié. Foofu lañ koy xaar.
Ah.
Waaw, parce que nag booba lu mu nekkoon moom président groupe parlementaire. Puis ak vice président. Il est responsable.
Ca la bokk.
Tudd maam Diop. Da nga koy tudd. Parce que bala nga naam ne fa.
Dëgg la.
Il est parmi les responsables de l'Assemblée. Ba nii. Parce que président groupe parlementaire la. Kon tey lépp li am. Su amee fitu nag di bind. Xanaa da bind au nom de porte-parole APR. Mais bindul président groupe parlementaire. Lettre bi mu bind. Parce que ah député yi am crédibilité yi nekk ci moom, duñ ko nangu. Député yi ma xam ñu nekk APR am crédibilité, duñ ko ci topp.
Abbas Fall sax ma ngi koy tontu de moom.
Non, ndax Abbas sax bu mu ko tontu.
Nee na ko bu leen fàtte démb bu fi lañ fekk yàggatul.
Dama ni kii jërtu la tontu.
Li fi xewoon gis nañ
Parce que li muy wax nii pour se faire un nom, pour ba ëllëgee su Macky Sall di soir ay député dafaa ci turam. Juste tout simplement. Li muy def nii Li muy def nii, daa bëgg bu Macky Sall defaat liste bi defaat ci turam.
Day gàttal boppam kon.
Parce que moom dañ koy yóbbaale, mais bu ñemee rek. Comme Thiès waa la. Fii la amee lépp, fii la juddoo, fi la yoroo, fi la màggee, fi la amee lépp. Na am fitu. Na am fitu et puis na am fitu nekk fi candidat départemental.
Abdou Mbow ci boppam.
Waaw, na am fitu jiite liste bi départemental. Bi ci des mooy musul bokk ci politique gu Thiès waa.
Dëgg la, gisuñu ko ci.
Dama ni amul benn parti politique bu nekk Thiès bu musa bokk. Moom daa musa wàllaa yi day dem ci Mbaye Sakh Diop, ba mu jóge ci Mbaye Sakh Diop mu jóge ci Macky Sall. Yaa may dégg? Amul benn parti bu ñu créé Thiès mu bugg saa bokk. Kon moom du régionaliste. Du waaw, xamul parce que gëmul Thiès. Thiès gëmu ko.
Dëgg la.
Dama ni gëmul Thiès, Thiès gëmu ko. Nan ma wax benn parti boo xam ne dañ ko fondé fii Thiès, Thiès baa ngi Thiès, moom bokk ci. Musul am. Day dem ci ay Mbaye Sakh, Yàlla na ko Yàlla may, maa ngi tudd sax koo xam ne gaañu na. Yàlla na ko Yàlla may àjjana, muy Mbaye Sakh Diop.
Amin yaa rabbi, amin.
Ma dem jóge fa dem ci Macky Sall. Dama dégg. Bi mu nekkee PDS sax en tant que PDS Macky Sall la àndaloon. Kon tey bu demee ba lii mu wax nii, naa day bind lettre, bind na lettre ak yooyu. Kan la bind lettre? Ban façon lettre la bind?
Ku mu ko bind? Non, attends, non, lettre yaa ngi bëgg a bëri ah.
Mu ngi bëgg a bëri.
Moom ku mu bind? Ak ban titre la ko bindee? Titre politique ak puis am titre boo xam ne manque de honorabilité la. Parce que non, ñoom dama ni ku sàcc rek manque amatoo honorabilité. Dama ne assemblée boo xam ne falsificateur lañu, amatuñu honorabilité. Je vous le dis, c'est l'assume. Dama ni ci kaw ba ci suuf. Assemblée bu falsifier un document, une loi, dama ni une loi organique nga falsifier ko, tu es un délinquant.
Kon ñoom ñëpp ay délinquant lañ.
Ñoom ñëpp délinquant lañu parce que ñoo falsifié loi bi.
Dëgg la.
Ah non, attends, lan mooy délinquance? Mooy falsifier, sàcc. Yaa may dégg, def loo warut a def. Dañu offenser une république. Sénégal fi mu toll, dem ba amul, dañu naan adduna bépp ñëpp am na règlement intérieur. Angleterre sax am na règlement intérieur. Ñun Sénégal amuñu règlement intérieur. Angleterre bi nga xam ne député yi dafa am nu leen di fale sax am nañu règlement intérieur. Sénégal amul règlement intérieur.
C'est grave.
Du ko waral Abdou Mbow ak ma ak son président. Parce que moo nekkoon vice président bi. Yaa may dégg? Kon tey ñun, il n'a absolument rien à nous dire. Su bëggee bind lii, bëgg siiw rek la. Pour Macky Sall di ko dégg. Dégg naa nag ci ñoom ñi ngi def ballon de sonde naa Macky Sall day ñëwaat. Bu Macky Sall duggee aéroport Léopold Sédar Senghor wala aéroport Diass, il va en prison net. Bu fa jógee, dañ ko jéng yóbbu ko. Xam nga moom kaso rek la ragal. Dem nañ ko jàpp fii, non nekk dañ ko. Dama ni Macky Sall, dama ni baal ma leeral. Macky Sall yóbbu fii.
Waa Tonton Fall, dinañ ñëw ci loolu. Macky Sall dina ñëwaat, du ñëwaat, baa ñu xus ci Abdou Mbow.
Waaw, dama ni.
Dellu siwaat ci Macky Sall.
Xam nga sax yaa ngi indi problème. Parce que man dama gëm ni bu la sa doom tooñee, da nga koy jéggi, duma baayam, te Macky Sall mooy baayam. Ñoom ñëpp Macky Sall mooy seen baay. Kon man waruma wax sax di leen tudd ñoom.
Dëgg la.
Man ki ma war a waxal ndey bi li laa wax, tapet bi daw. Le fier laa war a waxal. Bu fekkee mooy yónni ay raada gargote la. Ñuy ñëw def lu ñu war a def, il assume ses responsabilités.
Am na solo bu baax, Khalil. Abdou Mbow dellu si waat ci li nga xam ne mooy drame yi, waaye it ci immigration irrégulière yi nga xam ne fi ñu toll nii ñu ngi koy nemmeekuwaat. Nee na li nga xam ne mooy déception la jeunes ya am, waaye it ba ngay interpellé ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, notre président, et son premier ministre Ousmane Sonko, di wax ne nañu taxaw ci lu nu mel nu mu gën a gaawee, ndax rey gi ak tukki gi nga xam ne rek jeunesse bi ñu ngi koy amal nekk na loo xamante ni lu ñu nemmeeku lool la ci jamono ji.
Abdou Mbow de nee na député la. Te député dañ ne pencum ndawi réew mi. Yooyu nga fay taxawale. Te loolu ñoo tax ñu lay fal. Avant moo demander à Ousmane Sonko à ce que mu taxaw ci li nga xamante ne loolu la war a taxaw, na xool ndax moom taxaw na ci li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg waa Thiès. Ndax mu ngi défendre waa Thiès d'abord ci Assemblée nationale? Ndax mu ngi défendre ndaw yi Sénégalais yi ci Assemblée nationale? Ndax ndaw yi liñ doon xeex bañ gis ne ñi leen di jàpp plus de 1000 jeunes, ñii ni leen di rey, mu fekk moom mais mu nga ci Assemblée nationale. La taxoon ñu fal ko te ñu gëm ko te ñu bind ko ca texte yooyu ñu jàpp dañ leen falsifié. Na xool ndax tënku na ci loolu ba pare. Bu tënkoo ci loolu nag, dañ ne celui qui ne respecte pas la parole donnée expose la fragilité de son honneur. Bu fekkente ne moom ay kàddoom yi ngi xam ne jàpp na ne ma ngi koy def, mérité nañu woowee ko honorable député. Bu fekkente ne tam lañ waxoon ñu fal ko wala taxoon ñu fal ko, taxawaay ba mu waroon taxawee, te la ñu bëgg ci ay texte, ci ay loi ya nga xamante ne peut-être ci askan wi ñoo ko soxla, ya ñu bañul nga xamante ne dañoo dugal ay gendarme pour mën ko voter, na xool ndax li askan wi bëggul dañ ko war a voter, wala li kenn nit bëgg lañ war a voter. Bu ñu dellu see ci loolu yëpp, ñoom ñooñu ñoo doon traité ndaw ñi de responsabilité. Jeunes yi ñu jàpp ne tey jii dañuy dem ci géej gi, ñoo doon wax neew ñu amuñu ay, dañoo irresponsable, xamuñu li ñu bëgg, di topp nit ko xamante ne moom mooy loolu. Bu ñu fàtte ne tamit ci ay nguuram lañ rey fii plus de 86 personnes yoo xamante ne ak yi gendarme, te xamaguñu kan la ba tey ji. Ci la ñu tëjee ay xale yu dul jeex. Ci la ñu ñàkkee ay liggéey yoo xamante ne tey jii nii mënatuñoo def dara ci seeni avenir. Ñan ñoo ko fi defoon? Wala ñan la fi fekkoon? Ñoom la fi fekkoon. Loolu leeragul ba tey. Ñu toogaat immigration bi ñu doon tudd Mbuur, lan moo ci dewut ci ay jeunes? Ci temps yooyu lañ génn. Bargny ak feneen ak feneen ci Saint-Louis. Booba ñoom ñu ngi ci nguur gi. Est-ce que mas ngeen gis benn yoon? Man gisuma ko. Moom mu daal di bind, di ko ñaawlu. Di woo à ce que di conscientiser ndaw si pour ñu mën a toog. Mas nga koo gis?
Mosuma koo gis.
Man mosuma ko gis, keneen mosu koo gis mu def ko. Léegi pourquoi ñu toog ba tey jii nii, ñu bëgg ñoo naan ay ndaw yeeg ay genre yoo xamante ne tey jii Fii kenn mënatu fee utiliser kenn. Man wax naa la fi ba sonn, ña jëloon seeni position, nañ taxawee woon, xam nañu ko. Keneen tamit, beneen taxawaay ba nga ci amoon tamit, xam nga ko. Du moom kese. Gis naa l'ex premier ministre Amadou Bassa bind na ci. Moom ba ci waxaat ay xaw ma lan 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 ma kooku moom dama yaakaar ne xel bi daa commencé dem. Parce que yow, déedéet, man loolu laa gëm.
Wax dëgg kay.
Loolu laa dem, parce que yow mënoo doon premier ministre fii ci Sénégal. Gisuñu la ci benn yoon yi nga xamante ne lii xew na fi, nga àddu jëmale ci loolu, wax ci loolu. Mosoo cee def sortie, mosoo cee wax. Campagne nga ba campagne bi jeex, yow mosoo sax tudd li nga xamante ne moom mooy loolu. Léegi tey jii am na ñu fi nekk. Yow bu nga war a opposé wu jëmee beneen facette, dañu naan ay ndaw ñuy dugg ci géej gi. Te ba ndaw ñi di dugg ci géej bi, mu mel ni tey jii la c'est la première fois ñu gis ko seen i àdduna. Dafa am loo xamante ne tey jii wax naa la ko. Kenn mënatul ñoo manipuler wala kenn mënatu ñoo nax. Ñoom nag dañoo jeexal. Te xamaguñu ba tey di ñoom jeexal nañu wala ñoom ñoo di forcer. Parce que gisaguma loo xamante ne mën nañu ko wax ba convaincre nit ñi ci, du ci ay wax, du ci ay jëf, du ci tous, parce que ñoom def nañu, ils sont incapables. Wone nañu ko, mënuñu ko, nañu dem toog ngir Yàlla ak yonante bi, nañ ñu bàyyil suñu réew. Nañ ñu ba man nag lu concerne jeunesse bi, lu leen tuuse man daf may laal parce que je suis un jeune. Te dama doon gis li fi doon xew. Ñu ñuy tuddee ay terroristes, ay forces occultes, lu ne tuddee nañ leen ndaw yi nekkoon ci biir Sénégal. Te ndaw ñooñee ñi nga xamante ne ñoo leen doon tuddee loolu, jeunes yooyu ñoo leen gën fuuf, ñoo leen gën juddu, ñoo leen gën lépp, ñoo leen gën a assumer seeni responsabilité. Parce que bañ ca tolloo dañoo xeex ne lii du fi am, parce que li fi am jaay doole la. Ndax ñoom defoon nañu ko? Defuñu ko. Xaalis dañ toppoon ak seeni poos. Bañ jàppee ne nag loolee dañ ko fee jëlee, jeex na. Nañu gëm Yàlla te dem toog te xam ne ñoom ñu retraité nañ. Nañ bañ buñ ñu wax ak ndaw ñi dem fee ak ñoom demuñu fee, yàgg nañoo dem. Te kii fi doon nekkoon di wax di conscientiser def na li mu def. Ña jàpp ne dañoo war a toog, toog nañ. Ña continuer di dem nag, dañu def kéemtulaay kattan. Ña waroon wax di ci doon wax, daañu continuer di ci wax pour ñooñee dem ji mën a wàññeeku. Waaye képp ka nga xamante ne ba muy gën a métti te yow yaa yoroon war a wax, waxoo. Buñ ci toll ba toll si fii, na nga am nag ngor gu toll ne ak dignité gu toll ne fa ma jàppoon ba démb ba tey ji naa fa jàpp, parce que ñun xam nañ gor ñi, xam nañ ñi goradi ñi, xam nañ ñi taxawee woon taxawaay boo xamante ne taxawaayu intérêt personnel la. Xamoon nañ ñi bëgg suñu réew, xamoon nañ ñi doon soutenir jeunesse yi, waaye xamoon nañ ñi doon ŋàññi jeunesse yi. Yow nag mënoo maa ŋàññi démb, tey ñëw nga xam ne sa affaire doxul, nga bëgg maa jàppale. Say noonu démb nag tey bu ñu nangoo, seeni pexe jubul.
Ay dëgg la.
Say noonu démb bu ñu nangoo, seeni pexe jubul. Te xale sax fàttewuñu li nga xamante ne xewoon na fi. Sénégal yi teg ci seeni bët, waaye it di ko gis ak di ko dégg saa su nekk li nga xam ne moo xewoon fii ci ndaw yi nga xamante ne saa su nekk dañ doon enregistré ay mort, saa su nekk it ñuy drame yooyee ñoom ñiy kaas fi ñu toll nii, saa su nekk dañ ko doon gis ci seen régime. Je pense bien que ni ñoom nag bu ñu mënta lijjanti li nga xamante ne moo xewoon ci seenub régime, yaakaaruma ni dinañu joxe conseil kenn ci li nga xamante ne tey fa la réew mi toll.
Wallaahi ñii dañ ñoo yab.
Mais dañ leen cee bàyyi nag, dañ leen cee bàyyi de fi ñu toll nii. Damaa foog ni xale.